Nuyu nañ la.
Ñu ngi leen di fay.
Tey sa frère di takk jabar muy Ousseynou suba non dañuy bàyyi mo wala ma ñëw ci Mohamed bi.
Non, ñëwal si Mohamed moo gën.
Waaw, tey mu bi nga ñëwee tey la nga yëg ak la nga koy dénk?
Ba damaa kontaan rek, parce que tamit boo toogee gis sa xarit ñu koy takk, doo am lu dul mbégte. Ñu koy ñaanal sëy bu barkeel ci li mu dugg ni, Yàlla si yiw Yàlla jublu, Yàlla jubóole ko ak jabaram, musal leen ci seytaane, ñu bañ a déglu kenn. Loolu noonu laa koy conseillé.
Ñu gis yéen ñëpp ngeen ñëw, dafa mel ni Babel dafa mel ni dafa am complicité. Bi ñu ñëwee ñu mais ngeen mel ni ku bokk ndey ak baay.
Waaw, Babel moom famille la, comme ni ko ñëpp gisee. Ñu ñëpp boo ñu gisee tournage wala hors tournage, dañuy mel ni ku bokk ndey ak baay yu ñëpp, parce que xol yi ñoo juboo et que ñu ñëpp di benn lañ daal, ay xarit lañ te c'est une famille daal.
Ousseynou daa mel ni dala fi bàyyi dem seeti keneen, lu waral loolu Khady? Ah, ci dañ il faut ñu duggaat tuuti ci loolu de.
Yàlla baax na, daf ma fee bàyyi ke Yàlla baax na.
La mooy sa dernier mot loo koy dénk moo jabar ji?
Bon, maa ko sëy bu barkeel dong laa koy ñaanal, Yàlla jubóole ko jabaram, ñu sëy sëy bu neex incha Allah, bañ a déglu kenn, bañ a xajal kenn seen diggante, loolu kese laa koy ñaanal.
Série bi ñu gis la nga yaru ci trop, mais benn instant nga xaw a wane tuuti bandi, loolu du la solo si sa train de vie bi nga doon dund?
Ba dara changé aussi, ah, rôle la kese, rôle bu ñu ma jox la, te man de nature dama yaru nag.
Ok, merci. Khady.
Borom siraba borom siraba.
Eh, le baron.
Soirée.